D'accord, ñu gis ne Viviane actuellement, xam nga musique.
Waaw.
Yàgg nga ci musique. Kenn mënu laa nax ci musique. Mu dee mu nekk ci carrière bi nga xamante ni maanaam mu nekk ci timing bu baax. Jamono yi ñu toll nii. Ndax boo nee tey Viviane, da nga naan Titi, wax ne ki nga xamante ni bii am moom moo di Aïda Samb. Wax ki nga xamante ni bii moom moo di Mia Guissé, ñoom ñëpp da nga leen ci boole. Viviane nekk ci benn tempo bu baax. Ñu gis ne benn moment ñëw mooy ñu dugg ci koor gi, Viviane arrêté ko na xam ne lépp da nga koy arrêté. Ci biir koor gi noonu ñu gis ne ay tolof tolof dal ci kawam, muy Pape Cheikh Diallo, xaritam, léppam, ñu daal di koy téye. Depuis loolu gis ñu Viviane def benn sortie ci wàllu musique, gis ñu Viviane def dara, parce que dafa mel ni dafay naqaru lool. Est-ce que actuellement ni yaakaar nga ni Viviane bu defaatee retour am, maanaam dina teguwaat ci li nga xamante ne moom moo di piste ak artistes yi nga xamante ne bii tey ñi ngi fi ak yi ñu jot a génnee nga xamante ne mi ngi def, est-ce que du tardé?
Waaw, non, du tardé, parce que xam nga maanaam xew nekk fi moo gën xew. Te am na artistes dañ fi nekk, ku ci mel ni Kumba Gawlo, ku ci mel ni Youssou Ndour, Viviane, Baaba Maal, ñooñu dañ fi nekk. Mooy que même bu nit génnee leneen di nga leen ci gis, mooy que di nga xalaat ne ah, diw de war naa génne. Kon ñooñu dañ fi nekk. Am na artistes yoo xamante ne buñ génnee, buñ génnewul, nit ñi sax lijjantiwul leen. Mais Viviane dañuy détaillé ci ay mbiram, dañuy xool fi muy jaar parce que daf fi nekk quoi.
Te nekk na nit koo xamante ne bii même bu toogoon 10 ans génnewul, bu génnee toj.
Waaw, ba pare live performance yi ngay dégg nii bokk na ci lu ko njëkk a génne ci studio yi, def ko ci mbedd. Moom moo ko fi njëkk a def. Mooy que moom moo njëkk a génne ci, xam nga, live performance, gars yi dañu ko doon def ci biir studio yi. Ñeen di ko def ci biir kër yi.
Ah, Viviane def na loolu.
Moom Viviane mooy bi kii bi passé, dem nga tukki yow, mooy booy sama boobu. Dem nga tukki yow. Voilà, mooy ci gaar la ko defee, génne ko ci mbedd mi. Xam nga mu ko defee ci gaaru Dakar bi. Génne gars yi, musiciens yëpp ci mbedd mi. Live performance la loolu, comprendre nga. L'essentiel bi mooy que ñu ngi koy xaar ci beneen facette quoi, parce que tey boo nekkee artiste boo xamante da nga am qualité yu nekk ci yow. Et puis bokk na ci artistes yi nga xamante ne tey ci jigéen moo njëkk a dem di jongante ji, moo Kumba Gawlo, dem jëlee ay trophée indi ko ci réew mi. Te pourtant musicien bi wala artiste bi, yow drapeau Sénégal nga, te drapeau Sénégal ba nga xamante ne doo flotter ci dëkk bi, ci mbedd mi ngay flotter, mooy ci bitim réew. Te Viviane bu demee bitim réew da ngay gis que ne day tàkk ba day dem jonganteeg yeneen xeet yi bokk ak suñu xeet, am lu ñu indil ci musique bi. Ba pare bokk na ci njëkk a partager musique sénégalaise ci beneen anam, di jël yeneen façon làkk, di dem yeneen réew, ay Guinée, feneen ak feneen, di fa tourner ay clip, di ñu ko indil, di ñu won ka ne musique warut a yem rek ci biir dëkk bi. Ba pare bokk na ci artistes yi nga xamante ne ci bitim réew fonk nañ leen quoi, parce que fi mu jaar ci Youssou Ndour ba toll fi mu toll. Comprendre l'essentiel bi nag, li ci des mooy que bonne direction artistique, te am na ko, na ko gën a contrôler, xool fi muy jaar, xam ne li muy def moom carrière la, du pour xew ak xew yi. Waaw, te fu mu génne di nga xam ne génn na quoi. Kon ñu ngi koy xaar. Et puis di ko wax que ne àdduna moom ñaar moo am: da ngay nekk ak nit doo ko xam, wala nit def dara nga doog ko xam. Xamu ban la ci doon nag, mais l'essentiel mooy que nan ko gën a jàppale, gën ko dooleel, gën a fonk suñu artistes yi, dooleel leen pour ñu mun a jëm fu sori quoi.
Dia, si sa xalaat, Viviane lan la war a mën a génnee? Man ci sama xalaat, mën na génnee son wala mu génnee clip boo xam ne dafay rendre hommage Pape Cheikh Diallo, ndax coow li bëri na ci moom. Yow sa xalaat la nga xalaat?
Sama xalaat moom mun na nekk tamit ne day génne beneen innovation bu bokk. Xam nga clip léegi mu ngi commencé dee ci àdduna bi.
Ah bon?
Waaw, vidéo clip léegi mu ngi commencé dee ci àdduna bi. Léegi beneen façon style musique moo ñëw. C'est pas ne bokk na ci Wally Seck li mu ko njëkk a def ci Sénégal mooy la performance bi mu def Onit bi. Léegi beneen idée yu mel noonu moo ñëw ci musique. Mooy que il faut ñuy xàcc feneen fu bokkut ak fi ñu nekkoon. Parce que léegi def benn vidéo clip sa biir kër wala toog sa biir kër def benn affaire dafa xewi. Léegi day laaj tey nga def la nga xamante mën nga toucher monde bi. Parce que muy ku weex ki, muy ku ñuul ki, ak nit bu munti doon, boo defee lu kenn deful, am lu kenn amul. Comprendre? Buñ ñëwoon fii tey ñu toog di naanandoo ataaya, su ma guuxee ni ma guuxee nga guuxee ko, dañ naan naan na ataaya. Mais boo tëlee kaas bi mu jóg ci kaw nga guux ko, dañ naan sa waay nam naane waay.
Dia, yow dimension yi nga ne yow moo kawe.
Waaw, non, Mais loolu laa lay wax.
sax waxuma fii. Tourné clip ak ay gaynde mu ñëw nga ay tel kaas.
Waaw, mais non, maanaam foofu la àdduna bi toll. Gis nga, maanaam bu tey naa la xamal leen, pourtant mbër yëpp mbër la. Mais boo daanee roi des arènes, lan nga?
Mbër nga ba tey.
Non.
Mais tam roi des arènes.
Roi des arènes nga.
Waaw.
Waaw, mais pourquoi dañu wooyee mbër yu ndaw yi roi des arènes?
Parce que daana ko ñu roi des arènes.
Très bien, mooy boo deful lu kenn deful, am lu kenn amul.
D'accord.
Waaw, tubaab bi nag loolu lañ mayeen boobu la ñu rawee, mooy que dañoo comprendre que ne il faut nga def lu garaaw pour am lu garaaw. Léegi musique bi fii Sénégal, musique moyenne la, dëgg la, mais ci biir moyenne bi ngay boo ci defee lu kenn deful, di nga am lu kenn amul.
Mooy que boo yu bëri ci musique, loolu moo leen tardeel. Mooy que dañoo bëgg a ñëw xool benn Wally ni muy solo, Wally ni muy comporté woo, ngay def noonu, mais Wally rek la ñuy gis. Moo tax Wally toog fi depuis 2009 ba 2010 ba 2026, du ma sa xewi, parce que amul kenn ku def lu supérieur Wally li Wally def ci génération.
Lan la Wally def lu supérieur?
Waaw, parce que bi mu fi ñëwee dafa gis que ne musique bi dafa manqué benn touche ba nga xamante ne ci sous-région bi la nekk, muy touche manding. Mu dem jëli Cheikh Niang, fay ko millions yu bari pour mu ñëw dëkk Sénégal di ko liggéeyal. Mu dem xooli ñag yi li ñu am ak nan la ñuy def, parce que Sénégal bu njëkkoon, xam nga la doon déglu far yoo xare ba ca cuur cuur ku fa yóbbu bu ngar ko ci lañ lay yeew, foofu lañ yemoon. Moom mu gis que ne loolu baax na, mais instrument yi dafa yàgg nekk ci ginnaaw musiciens yi te du expliquer nit ñi di dégg. Waaye ñëw may leen valeur, day jékki-jékki ne waaw waaw, kenn dugg tararan tararan tararan, yow nga déglu ko mu neex la. Loolu la suñu artistes yi nekkoon manqué woon, mooy njëf xare ba ca cuucur ku fa yóbbu buum, yóbbu boo fa yóbbu buum, lan la lay def? Ay Lat Joor ngeen laajte, foofu la waykat yi nekkoon. Léegi mu ñëw gis que ne instrument yi nekk suñu ginnaaw doyewuñ ko dara pour muy exprimer wu di wax. Ban musicien nga fiy dégg bu dul Youssou Ndour, Wally Seck, ñuy may guitare temps muy expliquer? At ban musicien nga fi mës a dégg ñu xam ay musicien? Xam nga musicien mooy lan? Mooy ñi ne ci ginnaaw, ki yor sabar, ki yor guitare, ñoo ñooy musicien. Kii way waykat la. Léegi ban musicien nga fi mës a dégg muy may valeur way musicien yi ne ci ginnaaw? Yeneen waykat yépp xamuñ seeni musicien, mais su ma la ne woon Ramdaan, mun nga xam ñëpp, parce que xam nga lu tax? Leader bi nekkal da leen di may ñu expliquer. Comprendre nga? Mu ngi mel ni nga yor ay nit ci kër, ku ne am expérience am, yow nga ne maay kilifa bi, gàddu di dem. Yow kilifa nga, mais di ngay laaj xale yi. Mais loolu la woykat yi di rawantee nag, mooy que même ki yor téléphone di def nii, bul jàpp ne téléphone rek la yor. Benn bés ne ko: mais booy, loo xalaat ci lii? Mun la: mais grand, boo defoon nii, parce que soxla na ko ci yow. Mais yow bu fekkee da nga bëgg a nekk fii, da nga jékki gis ay bijaaw, parce que da nga bëgg a gàddu lépp. Àdduna kenn du gàddu lépp. Léegi musiciens yi fi nekk, loolooy seen problème, duñ may xale yi expliquer, may musiciens yi expliquer, partager affaire bi.
Te dégg naa ñoom ñëpp ku si nekk sa instrument day wax ah.
C'est day wax. Guitare solo dafa am, guitare basse am, tama am. Comprendre nga?
Sabar am.
Sabar am.
Percussion.
Léegi nag yooyu yëpp am na benn Am na benn touche bu muy génne.
Marimba am.
Léegi nag li may wax war nga ko comprendre quoi. Mooy que Wally, boo xoolee musique am, moom rek mooy jékki-jékki gars yi def ambiance. Parce que mbalax la ñu wax. Waroo ñëw tey fi ñu waxee mbalax nga fay def jazz, wala nga fay def rumba, mais duñ la déglu. Mbalax la ñuy wax, Sénégal mbalax la ñu xam. Léegi mbalax boobu nag ngay fexe nu nga koy tëggee ba mu jaay ci yeneen réew. Youssou Ndour bi mu ñëwee dafa fekk ñoom coon, fekk fi ñëpp, mu xam ne ñii fi ñu nekk mooy guy ga, daqaar ga, mbaanaan ak yooyu kat, xam nga naan. Léegi mun xam ne lii nii baax na, parce que fexe naa ba Sénégalais yi xam ne ma. Youssou Ndour dem fréquenté yeneen ay kii, yeneen ay Koffi Olomide yi, fréquenté yeneen woykat yi gën a mag ci àdduna bi, essentiel teg ñoom. Comprendre nga? Boo xoolee temps yi passé, Wally Seck lu mu def, dafa ñëw fekk fi grand yi, nangu ñoo jiyoo kenn. Wally Seck dem jëli Mia, may ko doole, Amadeus xam ne xale yooyu am nañ tous, mu def ak ñoom affaire.
Ay Baye Mass.
Voilà, affaire yi du mën a woy, mën a woy jeex na ci jamonoy Thione Seck ak Youssou Ndour, jeex na tàkk, ak ñoom Ndiouga Dieng, comprendre nga, ñoom Papa Alpha Dieng, foofu la jeexee. Mais léegi li fi nekk mooy partage. Yaa ngi dégg? Voilà, noonu la demee.
Macha Allah.
Partage la toll.
Macha Allah, jaar sama.